Jërë ngeen jëf. Ndaje mi waa Pastef woote ngir investir seen waaju Ousmane Sonko ci présidentielle yu 2024 yi, ndaje maa ngay bëgg a taq suuf. Li tax Sud Quotidien mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk: meeting d'investiture bu Ousmane Sonko bi, gouverneurum Dakar di Alhassane Sall neen du fi amee ndax day bañ ko turbale ordre public bi. Vox Populi nañu li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko keroog, mu di suñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, réew mi dina salfaañoo. Ci loole ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu aaye meeting d'investiture bu waa parti Pastef bi. Gouverneur bi fàttali net ne manifester gi fi Ousmane Sonko woote woon ci ndoxtel weeru juin gi ñu génn ak manifester yi gi ñu juróon ci dëkk bi. Vox Populi mi ngi ñuy wax it ne mboolem lu di manifestation politique yu gaay yi namm ci week-end bi yépp la préfet yi aaye, mu di bu waa parti Pastef bi di waa Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne gouverneur bu Ndakaaru tëj na Dakar, aaye na lépp lu di meeting ci dëkk bi. Journal L'As gis ne defante gi Ousmane Sonko woote, gouverneur bu Ndakaaru fekk si na ko ci. Le Mandat bind ne investiture bu Ousmane Sonko bi saboté nañ ko. Journal Tribune jiiñ ko Macky Sall. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo aaye investiture bu Ousmane Sonko bi. Teg na ci moom journal Tribune di ñu xamal it ne gouverneur bi jël dogal bi nee na kawo gi Ousmane Sonko diggee ci réew mi moom lay bañ mu am. Li am, Walf Quotidien nee nañu waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef awuñu yoonu def li gouverneur bi wax. L'Observateur di ko dëggal ba di ñu xamal ne ñoom waa Pastef les patriotes dëkk nañu gouverneur bi akub dogalam. Nee nañu mbindeef mënul tee ñu investir Ousmane Sonko, te mbindeef it mënta tee seen waa ji Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ab déclaration bu njiital parti Pastef li war a def tey ji ci ngoon. Ci la ñuy xamee lu leer ci ndax dañuy dem ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye investir Ousmane Sonko am déet. Investir gi am ci dëkk bi jamono ji, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy ni force de défense et de sécurité yi jatoo nepp soccet investir mbeddi dëkk bi. Li xewoon ci weeru juin gi ñu génn ak kaw gi Ousmane Sonko digge ci dëkk bi, yéenekaay bi nee nañu ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu ne duñ fi autoriser benn manifestation politique ci dëkk bi suba ak ginnaaw suba. Suba ci alxames yi, Source A gis na ne lu nekk mën naa xew ci dëkk bi. Ne gouverneur bu Ndakaaru nee na kenn du fi lang meeting bàyyi ziga meeting. Waa parti Pastef na gouverneur bi sànni nay waxam. Ñu wax ci waxi ki war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Enquête nee nañu ñoom waa Benno jamono ji ñoo ngi ni xóot ubbi seeni nopp di déglu Macky Sall tey ngir xam kan lay tànn. Bu ñu sukkandikoo ci ki muy wut nan la war a mel, Enquête gis na ne Amadou Ba moo gën a jege doon candidat bi Macky Sall di tànn. Képp ku président Macky Sall tànn, na ko askan wi yëpp jàppale. Waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ñoo ko wax ci xët mu njëkk Direct News. Yéenekaay bi nañu conférence des leaders bu coalition républicaine Sàmm Suñu Réew gi directeur de l'emploi Pape Modou Fall jiite, ginnaaw bi ñu njukkeele président Macky Sall, sargal ko ci dogal bu rëy bi mu jël, ñoo ngi sàkku ci Sénégalais yi képp ku Macky Sall tànn teg ko fi ne candidat Benno Bokk Yaakaar nañu ko jàppale. Jàppante am na ci diggante Adji Sarr ak Pierre Goudiaby Atepa. Ubbil Les Échos. Yéenekaay bi nee nañu Adji Sarr moo yóbbu Atepa ci yoon ba di ko laaj 50 million ndax nee na Pierre Goudiaby Atepa da koo sosal. 10 fan ci weeru ut, yéenekaay bi nee nañu ca la seen face à face bu njëkk di am. Li Quotidien nañu ab citation directe moom la Adji Raby Sarr yónnee Pierre Goudiaby Atepa. Wax ju rëy ji Atepa waxal Adji Sarr bu mu miti ko, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Yéenekaay bi nañu keroog le 11 juillet 2023, moom Pierre Goudiaby Atepa dañu ko invité woon ca télé bii di 7TV. Ba muy wax ba yegg ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Atepa dane am na benn bés muy tukki ak benn femme buy liggéey ci ONG buy taxawu jigéen ñi ñuy mittital ak di leen duma. Atepa ne la ko femme ba wax moo di Adji Sarr da ko doon manipuler, sàcc na xaalisam, sàccit benn jaaro jamaam. Waxam joojee moo metti Adji Sarr. Mbir meneen mu mitti ba yegg ci lool mi ngi ci Libération. Gaal gi këpp woon keroog àllarba ci njël ca Ndar doon yóbbu 56 nit yu bëggoon a dem Espagne. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ña ca faatu toll nañu léegi ci 8 doomi aadama, ndax am na ñeneen ñaar ñu faatu démb, ñu fekki 6 néew yi ñu génne woon ci géej gi. Li ci gën a doy waar nag, Libération nee nañu mooy ci même jour bi marine bi jàpp nañu ca Ndar googee ay boori 11 heures ci guddi gaal gu doon dem Espagne. 71 doomi aadama di 71 personnes ñoo ca newoon, ci ñoom ñaari jigéen ak ca woon.
Kénkéeri A.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.